Mbokki di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, tëkkuk 150 sénégalais ya ñu rapatrié kon ca États-Unis ne dàquñu daal di taal seen bopp ca buntu palais su leen nguur gi joxul seeni koppar 15 million ku ca ne moom lay laaj, mu di 25 000 dollars yu ñu ni nguurug Amérique moo leen ko jox jamono jëleen dañu leen di delloosi teg ko ci loxo gouvernement bu Sénégal. Sénélec, lu jege 300 contractuel ñoom ñoo taxaw di laaj ñu jël leen. Nee nañ ëpp na 2 at ñuy xaar ci lu ñu yëgul tinul kilifa ya di organiser ay test bëgg dugal ca liste ya ñeneen. Juge Souleymane Téliko, conseil de discipline mi ko waroon a déglu may ko nopp, kon loolee dàq nañ ko. Aliou Niane, ancien président union des magistrats, ni wóolu gi sax moodul yoon ji jëf yëpp ma nga ca joxoñ baaraam maître Sidiki Kaba, ministre de la justice, ni dafa respecté wul magistrat yi. Gendarmerie def bilan ay intervention atum 2016, bokk na ca la ñu leeral délinquance bi ñu gis ni wàññiku na, mook càccug jur gi ak trafic de drogue bokk na ci li leen gën a sonal ci at mi ñu génn. Accident yi ak lu ëpp 5000 ci cas, 500 nit yu ñàkk seen bakkan ci tali bi. Ponk yaa nga kon mbokk yi, nis tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, nuyu leen, ziar leen, tàmbalee ko ak mer gu tara ci sénégalais yi ñu expulsé kon fële ca États-Unis. Toll nañu ci 150, taxaw jot nag ni nguur gi na leen jox seen xaalis. 25 000 dollars la ñu wax ku ca nekk, ñu ni gouvernement Amérique moom moo ko jox bu Sénégal jamono jañu leen di indi ñu war leen koo delloo, mu toll kon ci 15 million. Tëral nañu nag seeni plan d'action, bokk na ci ay marche, toogaanu ñoxtu, waaye it dem ba ca buntu palais taal seen bopp. Ne nañ loolee sax dàquñu ko su fekkee seeni koppar jotuñu ci. Ñu doon janoo ak waaye taskatu xibaar yi di leeral ci seen situation, nettali Adiatala.
Jaaxle, jànnaxe ak yaakaar bu tas, sénégalais yi ñu delloo ci seeni réew jóge réew États-Unis dina rek amul lu ñu dundul ci metital te amuñu kenn ku leen ci wàllu, rawatina seeni nguur.
Chambre froide lañ may dugal, ñu ne ma dugal couloir bi. Buñ may dugal sa chambre froide dañ ma sandi yokk clim bi ba fu mu gënee sës, foofu lañ ma béy. Léegi da ngay toog ci biir avion bi, yaa ngi ñu ngi menotté sa loxo, menotté sa rein, menotté sa tànk. Léegi dañuy ni nga toogee dañuy jëlaat chaîne, menotté waat chaîne bi ci biir chaise bi nga toogee.
Ñu yokk ci di ñaawlu rek nguuru Amérique dampoon na leen ku nekk lu toll ci 25 000 dollars te gisuñu ci dara, ñu ciy joxoñ nguuru Sénégal.
Monsieur le ministre na bay yàq suñu der di naan ay criminel la ba pare suñu 25 000 dollars yi ñu ko jox chaque tête, dañu bëgg mu ñëw rendre ñu suñu 25 000 dollars ñu dem liggéeyi. Ñun xamuñu sàcc, ñun xamuñu fen.
Rapatriement su amee, accord am na. Foo accord am, compensation financière tegu na ci. Il faudrait une information, une enquête. Il faudrait convoquer l'ambassadeur. Ñoom suñu waxul dëgg, na ambassadeur bi ñëw taxaw wax devant le peuple ndax jox nañ leen xaalis wala jox ñu leen xaalis.
Ñuy fas yéene def seeni kéem kàttan rek ba ñu fay leen seeni xaalis bi ñu ne def leen a lew.
Monsieur le président, ñun yow la ñuy lancer appel. Yow mi nga xamante ni tey yaay suñu kilifa ba pare nga jaay say doomu réew, ñu ngi lay lancer appel mooy nang ñu woo nga wuy recevoir ñu nga jox ñu suñu xaalis. Dinañu taal suñu bopp par benn benn. Dama lu ma wax ala accu la dañ koy def.
Doomu Sénégal yi dellu ci seeni réew bàyyee ko Amérique ñoo ngi ñaax kilifa diine yi, société civile ak politiciens yi ñu àddu ci seeni mbir, ñuy am yaakaar rek saafara am ci.
Ñeneen ñuy xultu di naqarlu seen situation, 298 ak ñetti contractuel ña nga kon ca këruk Sénélec, bëgg nag ku leen intégré dugal leen ca boobee société. Ñu ni 2 at ña ngay xaar, waaye ca lu leen bett ñu yëg beneenub liste boo xamante ni kenn dugalu leen ci. Loolu nag la ñu bëgg ñu jubbantikoo. Fatou Bintou Konté, Babacar Camara.
Toll nañ ci 293 contractuels nekk fee ci Sénélec di xaar ñu dugalaat leen ci li nga xam ne moom moo di réseau bi. Mais nag la leen ca jaaxal mooy jamono ji dafa am benn test boo xam ne direction générale bi moo ko organisé, def ci ñeneen nit yoo xam ne ñoom xamuñu leen sax.
Ñun ñooy priorité su fekkee ne Senelec en cas de besoin war na jël pour régulariser 200. Alhamdulilah, jël nañ ko 2016, mais dafa am beneen concours bu ñu organiser waat ne 293 yooyu ñoo koy def, te loolu concerné wuñu de. Ñun defuñu concours boobu, bokkuñu ci. Ñu gis nag ay tour yu ñu génnee ne ñooñu la ñu jël.
Te ñooñu ñun xamuñu leen Senelec, ñi ci bëri bokk.
Yi agent nag jamono ji ñu nekk ci njàqare gu rëy, di xalaat nag fi mu ne nii seen ëllëg nan la nar a demee. Ba tax na ñuy ñaan ki nga xam ne moom mooy directeur général bi di Matar Cissé, ñoom 293 contractuels yi nga xam ne ñoom ñoo ci des, ñu régulariser leen.
Ñii nekk sama ginnaaw ñëpp, parmi nous am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi ci ay guddi yu lëndëm yoo xam ne yaakaar nañ ne suba sax dootul am bay leer, ndax ñii seeni doom yi dàq nañ leen école, jàngatuñu ndax mënatuñu fay. Ñii génne nañ leen location fañ dëkkoon ndax mënatuñu fay. Ñii seeni soxna yi dem nañ bàyyi leen ndax mënatuñu. Mu nekk nag situation bu difficile, bu métti, ndax ku nekk xam na ne tey fii Sénégal benn nit kuy liggéey ci kër, salaire benn salaire boobu 15 20 personnes yi ngi ci ginnaawam di ko yaakaar ndax moom la ñuy dundee.
2 at a ngi ñuy daw ngir ñu delloowaat leen fi nga xam ne moom moo di seen bërëbu liggéeykaay boobee mu di Senelec. 493 lañu woon, 200 yi jamono ji ñu nga biir Senelec.
Un appel la ñuy lancé mu jàppale ñu, dimbale ñu. Waaw, liggéey bi muy def nii mu eggali ko daal, ndax li ko dese bëriwul. Lim digle woon noonu ñun ñëpp mu ngi koy def, ñu ngi koy gis, ñu ngi ciy gis suñu bopp. Franchement loolu rek moo ci des, mooy 293 yooyu personnes yooyu noonu toog di xaar ba tey, loolu moo ñu jaax.
493 lañu woon ca njëlbéen ba, wante 200 yi jamono ji dugaat nañu biir Senelec. Ñoom nag ñoom ñoo ci des.
Ñu moom la leen dese jàpp nañu ni xëy na du yomb. Brocanteur mécanicien train express régional bi fi mu war a jaar, ñoom dañu leen a war a yëkkati. Loole nag la ñuy naqarlu, ndax nee nañ béréb boobee dafa nekk béréb bu ñu yàgg yëngatu si tupp 7 hectare la ñu ko la toll, ñu ni dafa war a doon garage ci boobee terre. Ñu gis ni jam ñaajo ga ñu leen bëgg a toxal nag du loo xamante ni arrangé na leen. Assane Kébé moom moo cay wax ci micro Fatou Bintou Konté la indi leeral moom it ci seen situation.
Xam depuis 1976 ba léegi ñu ngi fi, suñu waajur ñoo fi nekkoon, Senghor moo leen ko joxoon, ñu xëy tey di nekk ba tey ñu màgg juddu nekk fi ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo xëy tey benn bis état am benn projet bu mu teg, moom la ñuy wax projet TER. Bu ñëwee dañuy ñoom 50 mètres lañ soxla woon diggante raay bi ak fi ñu nekk, ñu leen d'accord. Ñu dem ba si biir la ñu ne léegi site bi yëpp lañ soxla, nañ ci def gare de maintenance. Loolu fii am na 30 corps de métier yu fi nekk di liggéey. Y a plus de 10 000 personnes yu fekk di liggéey, ay des pères de famille ak njaboot ñëpp nekk fi di liggéey. Bu xëy un bon jour mu ne ñun fii lañ def temps garage maintenance, te loolu moom lu mu xaw a jafe mu nekk la. Lu mu soxla moom kenn mu dara, ndax sa yow tey jii sa bakkan bu ko état soxla da ngay tayle. Ñu nag soldat yi nekk si caserne yi ñoo yem, ñun ay citoyen lañ, xamuñu lu liggéey. Kon moo tax ñuy revendiquer lu leer, lu concret lañ ko wax. Dañ ko ni xoolal bu nekkee dem na nga xam mënut a ñàkk nga jox ñu site boo xam ñun fa la ñu nekk di fa liggéey, mais mënu fi liggéey. Set dañu ay citoyen juddu si dëkk bi, màgg si dëkk bi. Yaakaar naa doomu aadama foo juddee màggee fa fa nga war a liggéeyee, c'est tout.
Cutu Ndiaga Diouf kon doon wax ci turu ñooñu nga xamante ni moom la ñu war a yëkkati ngir def ko kon foo xamante ni dañ koy jëfandikoo ci wàllug train express régional ca fële nga xam ne moo di kon Mbàkke Jolof, ca commune bu Sagata Jolof. Ñoom ñàkkum courant moom la askan wa maire ba futtu wàcc nañu nag ca mbedd ma, ña ngay nag tëkku it gaañ yi ci élection législative yi. Campagne bi bëgguñu kenn ku fa ñëw di leen tànqal ak ki wax su fekkee seen yitte yooyee taxawuñu ci. Modou Mbaye.
Sol seen yére yu xonq boole ci yore ay pancarte yu ñu bind courant la ñu soxla. Ngir feesal seen naqar, askanu Mbàkke Jolof wàccoon nañu ci mbedd yi.
Mbacke Jolof dafa lëndëm, ñun ñëpp xam nañ ko. Mbacke Jolof kenn ñëmu fee dox guddi, xale sax boo ko yónnee guddi du dem, lépp dafa lëndëm.
Ba ci matron bi fi nekk, lampe torche lay jëfandikoo ngir mën a rewle jigéen ñi.
Xam nga lampe torche nga yor ko nag, bëgg a yor doom, bëgg a defar ndey ji, bëgg koo defar, xam nga day métti ndax doo xam noo koy def. Bu dee ne yéen ñaare fi ne sax léeg-léeg kenn ki nital morom mi, bu dee ne kenn fi nekk nag nu ne moom dangay jaaxle rek, nu ne danga ko def, danga ko bokk, danga ko képp, nu ne danga ko def, sonn bay bëgg a dee.
Fii ci Mbàkke Jolof, askan wi fi yeewoo bu ñu bëggee chargé seeni téléphone portable dinañ fay lu tolloog 20 dërëm ci suñuy koppar. Moo ne sax potoy courant yi ñu ngi tiim dëkk bi.
Mbacke Jolof pour nga charger portable da ngay génne, da ngay fay 100 francs. Day xat ba nga xam ne yow pour nga charger sax portable da ngay dem fekk fa portable du la mën a brancher. Yow da ngay xaar ba am kuñ débrancher, yow ñu soor la brancher sa téléphone.
Moo ne sax ñu ngi xupp responsable APR yi ñu bañ a amal campagne électorale ci seen diwaan bi su fekkee ni kilifa yi nguur gi andiwuñu saafara ci seeni jafe-jafe.
Courant Mbacke Jolof bu wàccul fii ak élection législative, xaw ma fan mooy am élection législative, waaye du Mbacke Jolof. Fii ku fi ñëw di def élection, di def campagne, daan la génn dëkk bi wala nga yow dëkkoo Mbacke Jolof, mais ñun ñoo dëkk Mbacke Jolof.
Bu ñu yaakaaree ne Mbacke Jolof na meloon la mel, Mbacke Jolof la meloon, léegi loolu changé na.
Ci fàttali, dëkk bi nekk ci communauté rurale bu Sagata Jolof, ku ñuy wax Mame Maram Mbàkke moo ko sancoon, mu di maam ci Serigne Touba.
Bu ñu soxalee jëm ca Sédhiou, foofee carburant moo fa doon jamono yi jafe-jafe. 3 fan a ngi kon ñu ni dafa manqué ca diwaan ba passé sax dañu ko faf yokk. Boo demee ba teg ca bët ca boobee carburant la nga daan fay, faw nga dolli ca leneen, mu di coono ci askan wi. Bakary Konté.
Star Oil ak Total daal di manqué essence, dara amatu fa. Loolu nag indi paralysie totale fi ci diwaanu Sédhiou, ville bi mel ni lu panne. Loolu nag mat na depuis 3 fan yàlla amul essence. Automobiliste yi ak conducteur moto Jakarta yi di ko ñaawlu.
Waaw, li waral manquement essence bi rek mooy ñun suñu région bi yëpp ñaar station la am, te région bi yëpp ci loolu la ñuy, ci ñaar station yi la ñuy ñëw di jël carburant. Donc yu mel noonu su yàggee ñun dañuy am problème, dañuy suñu station yi dañuy manqué carburant ba nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy dawal moto Jakarta yi, day daanu si ci ñun, te ñun daanaka ñun ñoo ëpp lu ñuy yëngatu ci wàllum carburant.
Litre essence ñu ngi ko doon jaay 1000 francs, wante léegi nag 1250 ak 1500 lañ koy jaay fii ci diwaan bi. Prix transport urbain ñi daal koy yokk.
Tey prix bi liñ ko yokk moo tax nanguwuñu jël taxi, parce que ñun d'habitude fii 200 lañ daan yebee nit ñi, mais comme tey essence dafa manqué Sédhiou, donc dañoo obligé yokk prix bi, yóbbu ko ba 300, 400 francs.
Du yoon quoi. Sédhiou on est marre actuellement, amuñu essence. Mu ngi nii, bopp bu ne 300 lañ ko yebee wala 400, te du loolu du yoon. Man suma mag bu ñëwee sax 300 laa koy fayloo.
Clients yi di ko ñaawlu.
Non, jëluma taxi. Carburant dafa cher. Da ngeen a yokk seen prix.
Waaw soxna si.
Oui.
Waaw, lu tax doo jël Jakarta?
Non, du ma jël Jakarta fii, carburant dafa cher.
Ndax la?
Fii Jakarta yi dañoo yokk seen prix. Léegi da ngay yéeg Jakarta ñu la 300 wala 400 francs. Mënuma dem. Carburant moo manqué si dëkk bi. Foo wër fu ne si poste doo am kii carburant.
Population yi di ne ñoom nag dañu bëgg yeneen station d'essence ñi ñëw fii ci diwaanu Sédhiou pour mën a éviter ay pénurie d'essence fii ci diwaan bi. Nag bu ñu laajee borom station essence yi, ñoom nag dañu bañ a wax ci suñuy micro.
Tey la ñu jàpp nag déglum conseil de discipline war ko may nopp juge Souleymane Teliko, waaye loolee dañu ko mujj dàq. Ki xamante ni moo fi jiite woon Union des magistrats, Aliou Niane, naqarlu kon lu ñu mel ni déglu gi sax moo warul, ndax amul dara loo xamante ni war nañ ko mën a reprocher. Kon juge Teliko moo joxoñ mbaaramu tuma it doxalinu ministre de la justice, mel ni kon wegul magistrat yi. Moo doonoon gan ci xibaaru digg bëccëg gi. Kon président Aliou Niane la ñu teewlu.
Souleymane Teliko, suñu collègue boobu, kenn waru ko woon yóbbu conseil de discipline, ndax amut lenn lu mu def rek lu jalgati yoon. Lépp li mu def yoon la, ndax moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ay magistrat la yu ñu fal, ñu toogal magistrat yi ci kuréel googu tudd Conseil supérieur de la magistrature. Et comme dafa fa toogal magistrat yi nag, foog mu nekk seen bët, nekk seen nopp, nekk seen làmmiñ. Et lu lépp lu mu fa jëlee itam day yoon mu delsiwaat ci magistrat yooyu, informer leen ci li nga xam ne moom la fa jëlee. Loolu la def, amul lenn lu mu def loo xam ne jalgati na yoon. Maintenant li ñu mënul comprendre mooy que ministre de la justice di basé wu ci loolu pour traduire ko devant le conseil de discipline. Loolu la ñu mënta comprendre. Il faudrait que mu gën a respecter magistrat yi, parce que man, pour man, actes yi muy jël, c'est des actes yu wone ne il ne respecte pas les magistrats de ce pays et il doit faire un effort dans ce sens-là. Ndax ñun dañu jàpp ne loolu c'est manquer de respect aux magistrats. Dëgg la, tey comme mbir mi yàlla wis na ci ndox mu sedd, ñu ngi ciy sant bu baax, mais jàpp nañ ne ministre de la justice war na def attention ci ni muy gérer. Lenn laay wax collègue magistrat yi mooy du yoon tey, du yoon ëllëg Souleymane Teliko ñu koy traduire devant le conseil, te magistrat yi war nañ xar seen tànk tubéy pour que.
Aliou Niane, ancien président Union des magistrats du Sénégal, ni ñu ko waxee, doonoon gan ci xibaaru digg bëccëg. Fexe ba kon nawet bi ñu gën a xoolit nu ñuy taxawalee production bi, waaye it anam ñuy dencee bagages yi, stockage boobee, ak fexe ba pertement it du ci am ci lu jëm ci mbirum mbayum ceeb yi. Acteurs yi ñoo ca doon waxtaanee. Kon fexe daal ba yëf yi gën a sotti, commercialisation beeg lépp ci ndaje, waaye it fonds de financement bi nga xamante.
Xamante ni kon teg nañu ko loolu lépp ci àllarba ak tey ji la ñu ca doon weccoo xalaat. Nettali Fatou Kiné Dem moo ñu teewloon foofee.
Financement bi ñu jagleel producteurs yi yëngu ci mbayum ceeb fii ci Sénégal jóge na ci 5 milliards dem ba 9 milliards ak lu toftal ci suñu koppar loolee ci campagne bu mujj bi. Lu ni mel nag, acteurs yi di ko rafetlu. Koppar yi ñu jagleel tamit wàllug njaay mi, ñu gis ni am na yokkute.
Boo xoolee yaa 3 at ci ginnaaw wala 2 at ci ginnaaw, état bi yombalaloon na benn fonds boo xam ni dañ ko dugaloon ci commercialisation wu paddy bi, parce que pendant longtemps aussi loolu problème la woon. Producteurs yi dañuy produire ba pare, duñu ko mën a jaay. 2 at yi, bu ñu totaliser li nga xam ni def nañ ko ci, bien que fonds bi 4 milliards, 5 milliards la, mais ñun actuellement ñu ngi ci 7 milliards 2 globalement ci financement boo xam ni dugal nañ ko ci wàllu commercialisation bu.
Ñàkk ay jumtukaay yu doy yu ñuy dencee ceeb bi ak it jafe-jafe yi am ci fayu bor bi, loolee doon na ay gàllankoor yu ñu war a taxaw.
Tey jii boo bayee ba pare, bu fekkee amoo foo ko denc, surtout campagne bu mag bi mooy campagne de contre saison chaude, te bu ñu koy récolter ci nawet lay toll, bu ñu amul fu ñu ko dugal, loolu contrainte bu mag a mag a mag a mag a mag la. Producteurs yi dañuy produire ba pare, du ñu ko mën a jaay, te bu ñu remboursé banque bi li nga xam ni moom la ñu mën a produire, banque bi leblewul woon paddy, xaalis la soxla, te toujours bu ñu remboursé paddy, il faut mu am fu ñu ko yóbbu pour ñu transformer ko.
Ngir mbayum ceeb mi gën a jëm ca kanam, acteurs yi xalaat ni war nañu bàyyi xel bu baax a baax ñaar yi, muy nag bay noor ak nawet.
Am na benn comité bu ñu teg moo xam ne ñu ngi koy càmbar pour génnee contrainte yooyu nga xam ni moo nekk ci hivernage, muy baisse de rendement yi, muy ravageurs yi nga xam ni li ñuy yàq aussi ci mbay mi bari na, pour que ñu mën a relever niveau de production yi, parce que aussi pour ñu atteindre programme d'autosuffisance bi, pour ñu atteindre une autosuffisance, il faut ñu nekk dans la double culture, di bay noor, di bay nawet.
Am ceeb bu doy ba kenn dootu ko jéggaani ca bitim réew ni ñu koy mbébétee fii ci Sénégal, ñu ne nag mën naa sotti ci kaw itam ñu dooleel rendement yi bu baax a baax, rawatina ci bëj gànnaaru réew mi.
Atum 2016 nu ñu ko doxalee, gendarmerie nationale def na kon bilangam, bokk ca la ñu gën a dund, rawatina ci wàllu intervention et accident ak lu jege 6000 mbirum délinquance ak càccu jur gi moom gis nañ ni am na deltu ginnaaw, naka noonu trafic de drogue. Ñu jënoo ci ak waaye taskatu xibaar yi di Saprera ma fa woon.
Muy njaayum yàmba, càccug jur wala gor yi ñuy gor garab yi ca bët saalumu réew mi, gendarmerie def na ay jéego yu am solo ci atum 2016 bi. Constat bi mooy façon délinquance yu si bari wàññeeku na bu baax.
Looloo tax bu ñu xoolee ne at mi weesu def nañ ci ay résultats yu am solo, mais liñ ci jàpp moo gën a tuuti liñ jàppoon 2015. Liñ ci mën a tirer comme tegtal daal mooy bonne unité yi liggéey nañ bu baax, parce que bu dee dañ jàppoon lu bari, ren ñu jàpp lu wàññeeku, ça veut dire que nit ñi xam nañ ne ñu ngi xeex phénomène bi ba ñu ngi làqatu wala wàññeeku na bu baax.
Donte gendarmerie def na ay jéego yu am solo ci wàllu kaaraange gi, takk der yi constaté nañu 503 doomu aadama yu faatu ci accident de la route ci atum 2016. Looloo tax ñooñu général Meïssa Niang yi di woo askan wi ci responsabilité ci kaw tali bi.
Accident yi nag, malheureusement, kooku moom il faut ñun sénégalais yëpp ñu jóg ci, ndaxte ku ci nekk am nga ci mbokk boo xamante ne bu la boo ci faatuwul gaañu nga ci, te même bu la dalul, le fait que ngay gis image yi vraiment dafa jéggi dayoo. Moo tax dafa laaj ñun ñëpp ñu góorgóorlu, gën a taxawal suñu taxawaay ci tali bi, gën a sàmm yoon, dawal ci yoon, nekk ci tali bi daal, ba nga xamante ne ku ci ne boo respecté li nga war a def rek, vraiment accident yi dina wàññeeku bu baax.
Gendarmerie xam na ne mënta taxaw fépp ci territoire national bi, looloo tax muy woo askan wi ci ab collaboration. Li ñu bëgg fi mu toll ni mooy daal di traquer defkatu ñaawteef yooyu.
Collaboration boobee it lu ñuy jëfee la ci wàllu xeex terrorisme, waaye it di ca faral di lëngoo ak yeneen corps yi. Kon gendarmerie xam ne lu ni mel ni ci wàllu woowee it ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ngir menace terroriste bi ñu taxaw mën a aar askan wi. Ka cay wax commandant gendarmerie kon territorial Mamadou Diop, général Mamadou Diop kon la ñuy teewlu ci micro di Saprera.
Des appels pour nous rendre compte de comportements suspects, n'est-ce pas? Et nous faisons tout pour prendre les mesures nécessaires.
Jamono ji nag li ñuy jot ci ay wote yuy signalé ay nit yu suspect xaw naa takku, te ñoo ngi def suñu kéemtalaay kàttan pour jël matuwaay yi war ngir xeex ak defkatu ñaawteef yooyu. Waaye kenn mënu la wax ne sunum réew mucc na ci musiba boobu, maanaam dafa blindé. Li wër mooy gendarmerie jël na ay matuwaayam Am na yoo xam ne nag nit ñi xam nañ leen, waaye am na yoo xam ne nag nit ñi xamuñu ko. Loolu nag ci wàllu sécurité la bokk, muy ci wàllu surveillance wala ci wàllu intervention. Jamono ji sax ñoo ngi jéem xool naka la ñuy def ngir wàññi délai suñu ay délai d'intervention ci wàllu terrorisme. Renseignement bi tamit ñoo ngi si liggéey ak lëkkaloo ak yeneen i banqaasu sécurité bi.
Le renseignement, on est en train de travailler avec d'autres structures de l'État qui sont extrêmement bien outillées. Et l'intervention également, on est en train de la développer et de la renforcer.
Am ndaje ngir waajal 137 édition wooteek Seydina Limamou Laye tey ji kon ca ministère de l'intérieur boobee CRD xool nu ñu war a taxawee ba kon dara du ca farji farji ci wàllu karange ba ci circulation lépp kon waxtaane nañu ko fa. Aminata Mbaare Sow.
Ab waxtaan la bu dox diggante comité d'organisation bu 137e édition appel Seydina Limamou Laye ak ministère de l'Intérieur. Liñ ci jublu mooy xool yan fànn lañu war a gën a jublu ngir appel bi jaar ci yoon.
C'est vrai, police ak gendarmerie mooy assurer sécurité nit yi, waaye baax na quand même ñu gën a compter encore ci collaboration askan wi. Loolu xam naa ne déjà du ñu defal défaut, en tout cas ci biir Dakar en général, mais particulièrement ci événement bi fu ñu koy defee, muy particulièrement Yoff ak Cambérène. Et ñoo ngi woo ñëpp daal ñu gën a bàyyi xel ci wàllum boobu, parce que fépp fu ñu gisee enfin mbooloo bu taxaw ñaaw def kat ñaawteef yi, maanaam dañuy gën a ñoom itamit bëgg profiter ci loolu pour indi foofu ay jafe-jafe.
Ndox mi taa ci yenn bërëb ci Yoff ak Cambérène doon tamit jafe-jafe yi ñuy faral di jànkonteel. Ñu jàpp ne fi mu toll nii dañoo war a xoolaat réseau d'assainissement bi.
Dafa demander léeg-léeg ay travaux yu diis ak yenn tali yi. Yooyu ñu ngi ci waxtaan ak autorités yi ak seen service technique yi pour xool yan solution lañ ci mën a am avant appel bi wala ci biir at mi.
Appel bu Seydina Limamou Laye dañ ko amal 27 jàpp 28 ci weeru avril bile. Diggante Ngor, Yoff ak Cambérène, askan wu bëri ñoo fay tase. Ñu jàpp ne service étatique ak privé ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir lépp jaar yoon.
Gouverneur, préfet ak service fi daje yëpp.
Beneen ndaje ba tey ci wàllug diine, ñaareelu édition conférence islamique internationale tarixa Xadriya. Foofee ñoom bëgg nañu tontu ñi nga xamante ni dañuy jokko di gàkkal derub l'islam, di ko méngale ak terrorisme wala yoo xamante ni kenn déglewu ko. Ca janoo ba ñu doon seq ak waaye taskatu xibaar yi, wax nañu it yeneen ca seen yitte. Ca Tëngéej la woon, seenu càmmoñ fa toogal la.
Lii di fondation Cheikhna Cheikh Saad Bouh di waajal bu baax ñaareelub édition conférence islamique internationale bu tariixa Xadriya. Ñaareelub édition boobu nag nara doon tontu bu ñu indi nag ci tilim gi ñuy tilimal lii di l'islam.
Ndaxte l'islam ñu koy wëcc wëccee fu ne, di ko dugg ci ne yu mu bokkul, di ko teg yoo xam du wàll bu cëram. Dañoo war a jiitu wax luy diine, luy l'islam, wax li ci bokk, li ci bokkul. Loolu moo sabab te mu conférence bi nga xam dañu la réponse de l'islam aux enjeux du monde. Ne l'islam civilisation la, culture la, valeur la, religion la, mooy tekki ni amul dara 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 ci àdduna suñu borom tabaaraka taala bàyyi, xanaa kay nit ñi ñoo ci yeggul.
Conférence bu nu mel di dëppoo nag ak 100 at ci biir suuf bu Cheikhna Cheikh Saad Bouh.
Lii mu def ci 50 at bi ñu fi nekkee, génn fi mot 100 at, ñu koy fàttaliku di ci aw yoon. Ña ci awoon ba tey rëccu wuñ ci dara, te ku ci aw itam doo rëccu dara, di yàlla suma dina la aar. May moom ak ñu mu fi bàyyi ñu mel na moom. Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo def loolu, Cheikh Amadou Bamba def na ko fële, El Hadj Ma def ko feneen. Yooyu suñuy njiiti yooyu la li ñu fi di ci ay tarix, ku ci am mën nga am, mën nga rëcc àdduna ak alaxira.
Seen conférence de presse boobu nag doonoon na occasion ngir nag ñu yëkkate ay kàddu jëm rek ci yeesalug lii di Ngumba Ngeewul doon capitalu Xadriya fii ci Sénégal.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñëw Sénégal, mel na na Ngumba Ngéwul la ay njabootam gën a ràññeeku. 2007 ba léegi fondation Cheikh Saad Bouh di wax lu ci jëm. Su président Macky Sall ñëwee ren ñu day moderniser daara yi ak këru cosaan yi ak këru diine yi. Ah, mel na na fekk si na fondation Cheikh Saad Bouh ci nga xam ne moo ko doon gas. Ku liggéey Tiwaawan, liggéey Touba, liggéey Ndiassane, liggéey Ngumba Ngéwul, te njëriñ moo ciy feeñ.
Événement religieux boobu ñu bàyyee la ko Macky Sall ak naatangoom bu Mauritanie di Abdoul Aziz nag ñu nar ko amal ci Dakar ak Nouakchott 8 fan jàpp 12 ci weeru juillet wi di ñëw.
Gërëm ko Ousseynou Thiam, gërëm leen bu baax yéen ñi teewlu woon xibaaru 19h30 yi ci simili yu néew 20h. Rédaction bi dina dellu si ak Cheikh Tidiane Diaw, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon. Ba ci kanam tuuti, jërë ngeen jëf.